Jottali nuyoo président ci njaboot ak Cheikh Mourtada Mbacké, moom mi nga xam ne moom la ñu tuddee 12e édition journée culturelle Serigne Bara. Président moo ñu fi yebal ak délégation bu am solo, ñu ràññee ci ministre Pape Abdoulaye Seck, ministre Abdoulaye Diouf Sarr, secrétaire d'État Abdou Ndéné Sall, délégué général Anta Sarr Diacko, madame le ministre, haut conseiller Sëñ Sidi Ahmed Mbacké ak Sëñ Bassirou Mbacké Diakhaté, haut conseiller Abdou Karim Sall, directeur général ARTP. Président ni ko daan defee bu bés bii di jub si, dana ci waxtaan ak xaritam Sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci lépp loo xam ne lii dana rafetal bés bi, ndax tey ku gis jataay bi xam ne Sénégal la fi daje, waaye yoonu murit kenn manqué wul. Mi nga xam ne kenn ku ne xamoon na ko ci ragal Yàlla ak fonk diine. Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké bokk na ci ñi gën a néewi wax ci àdduna, waaye bokk na ci ñi gën a rëy jëf ci àdduna. Wër na àdduna d'abord ci Sénégal, Afrique, Europe, Amérique, fu ne mu taxawal fa ay këri lislaam. Tey bitim réew bari na ci ñoo xam ne ñii, rawatina doomi Sénégal yi nga xam ne yi ñu nga bitim réew, bu seen jaamu Yàlla jaaree ci yoon, yar ci seeni doom, yar ci seeni taalibe, ci sëñ Mourtada la jaar. Man mii de seede laaj, ndaxte 1996 dem naa ci moom tàggu ko muy waaj yoonu Italie. Ma ne ko sëñ bi de damaa bëggoon a dem ci yoon yi, boobu maa ngi woon ci beneen liggéey. Mu boole ma ak ndongo yi, daanaka ma bokk ci bagage yi. Am na ñu ko teewe, ñu ngi fii ci ndaje bi, mën naa ci tudd sëñ Mourtada Amar, 96 ci Italie. Loolu ay bés ànd naa ko moom dëkk bu ci nekk, ma gis nam fa doon tàggatee taalibe yëpp ne, pour que kenn ku ci nekk sori sa dëkk du tere nga mën a fonk sa ndax dañ cee am ba doyal, rawatina nag ci waa kër Serigne Touba. Tey borom bés bi ak kuñ ko tuddee, kenn ku ci nekk royuwaay boo xam ne bii ñun soxla wuñ seeti kenn di ko cité wala di ko jàpp ne ci moom lañu war a topp ku leen mooy. May waaj a daaneel sama kàddu di santaat suma xarit sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, ndax fi ma toll nii ñemetuma sax bu programme bi jub may dugal leneen ci sama programme mooy bés bi. Yàlla def président ne ma jiital délégation bi, ma am ak moom kóllëre bu jiitu tey, te du man rek, Gis mbooloo bi fi daje, xam ne am na kóllëre googu ak waa Sénégal ak famille bépp buñ ci mën a ne. Ñi ma fi jiitu léegi wax nañ ko. Xanaa ñuy wax sëriñ bi ñu ñaan, ñaanal réew mi, ñaanal président mi nekk ci bopp réew mi, ndaxte kat bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Réew mi soxla na dal, ñun ñëpp soxla nañ ko. Ñi ngi jublu ci nawet. Ministre Pape Abdoulaye Seck nee na gerte gi doy na, kon nañu liggéey te xam ne am réew liggéey moo ko yore, du waxi kese.